Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal, ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send, soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare. Tey nag ñoo ngi fii Géejawaay, war a waxtaan ak Ameth Diop. Mu tëgg combat bu amam solo, combat espoir, dimanche incha Allah le 27, diggante Bébé Diouldé ak Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye. Moom moo leen boole comme ni mu ko defee woon daaw ci diggante Jam Téeri ak Jatli. Gis ngeen kaaw daaw stade bi ni mu meloon. Tey nag mu fas yéene defaat deuxième journée am. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne moom la dëgmal. Ameth Diop, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Lamine, ñoo ngi lay ziar, di la nuyu bu baax, di nuyu mbokk internet Lutte TV, di nuyu waa Sénégal, di nuyu surtout waa Géejawaay fu ma dëkk. Di nuyu ñëpp.
Comme ni ma ko waxee, yaa ngi waajal dimanche 27 fii ci arène nationale.
Iba Mar.
Iba Mar Diop ngay tëggee. Diggante Bébé Diouldé ak Youssou Ndour. Fan nga toll ci waajtaay bi?
Waaw, wàccaay yi presque pare nañ, parce que soo xoolee quelques jours moo si des. Dimanche incha Allah le 27 juin, stade Iba Mar Diop, entre Bébé Diouldé Youssou Ndour. Li ñu si waroon def yëpp def nañ ko. Yàlla suturaal nañu, di dolli ñaan, di ñaan ñu yegg ak jàmm si bis bi, mu réussir incha Allah, loolu la ñuy ñaan.
Balaa ñuy ñëw ci bés bi sax, lan moo la dugal ci tëgg làmb, Ahmed?
Waaw, tëgg làmb, kon lu ma koy waxee à chaque fois, ñun kon fii lañ dëkk si banlieue bi. Te à chaque fois dañ doon am ay xaritu mbër. Ñu naan dem di dem di seetaan bëre, mais à chaque fois booy dañ naan dañuy am problème combat. Comme lu ma koy waxee chaque jour, ñun fii Aziz Ndiaye moo fi nekkoon at Dieye, di leen nuyu bu baax, di nuyu promoteur yëpp, di nuyu Abdoulahad Ndiaye, ñoom Gibson, ñoom Baba Diaw, ñoom Bamba, ñoom ñëpp di leen nuyu. Aziz Ndiaye moom nee na sama nijaay tëggatul, Dieye rek nekk fi. Ma ne pourquoi pas mu ñëw jàppale Dieye si liggéey bi. Comme à chaque fois dañuy école, ñun fii dañoo bëri ay lutteurs. Ndax géej gee tax affaire yooyu noonu.
Banlieue bi.
Banlieue bi, waaw. Looloo gën a tax ma dugg si. Ak daan ànd ak soose tamit, soose bu écurie Fass di dem, soose daan ma jël di ma yóbbu si ay làmb.
Ah.
Waaw.
Ok, yow Géejawaay nan nga mën a dëkk Géejawaay di ànd ak soose ca Fass?
Waaw, soose sama xarit la nag. Moom dañoo yàgg rek. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, sama xarit la ko.
Ndax bi ngay dugg ci làmb nekkoon na mbir mu yomb ngay dugg?
Waaw, yomb na, parce que dama am na ñu ma accompagner. Ay ñoom Abdoulahad Ndiaye ñoom accompagner, ñoom Dieye, di leen nuyu, parce que ñoom dañ ma jël def ma comme seen raq, seen jarbaat. Waaw, am ñëw teg ma si yoon daal.
Te galgal amul ay galgal, parce que làmb tamit du ñàkk ay galgal parfois.
Waaw.
Dugg ci ba mu yàgg nga découragé.
Waaw, mënut a ñàkk, parce que parfois nii làmb dafa metti. Li ngay frais dafay metti. Mais Yàlla baax na daal, Yàlla moom ñuy suturaal.
Sa première journée Jatli ak Jam Téeri, réussiroon nga ko voilà?
Waaw, macha Allah.
Sentiroon nga ko? Gisoon nga ci sa bopp?
Waaw, amoon na ay tuuti kii, mais Yàlla baax na, macha Allah.
Parce que dañuy gis parfois ku dugg ci làmb, première journée mu ne dafa perte. Est-ce que yow loolu daloon na la?
Waaw, parce que liggéey doo tëb tëb première fois rek mu neex.
Ah, ak stade bi na mel yow tamit.
Waaw, mun nga dugg, mais loo gis rek. Da ngay xuus daal, soo tàppatee wala nga yambar rek doo dem, parce que dara xëy xëy sotti quoi.
Mais Perte na mënul am keroog ndax stade ba feesoon na de.
Non, perte mun naa, parce que li ngay frais, xam nga budget yi li ngay frais dafay bari. Mais Yàlla xaw nañu suturaal ba daal, sant nañ Yàlla daal.
Sant nañ Yàlla le 27. Mais li ma jaaxal ci journée, ay combat amateur ngay tëgg.
Waaw.
Kan moo monté combat Bébé Diouldé Youssou Ndour?
Non, laat la, laat mooy def yooyu. Laat.
Bi mu ko monté, da nga ni yow sentir nga ni lii combat amateur la en tant que amateur.
Non, combat Amateur, parce que après amateur yëpp a ma woo. Ñu yor sama numéro ñëpp a ma woo. Ñu bari dañ may woo, même combat bële passé jalli jëm téere bi. Ñu bari, parce que am na benn waay daf ma ne yow noo def bokk monté combat yi. Man ko non, laat la, laat mooy def yooyu. Waaw.
Dimanche lan lañ mën a xaar ak sa structure, lan lañ mën a xaar ci côté ambiance, ci côté bëre bëre bi sax mën na am doo ko assurer, mais côté ambiance Organisation, lan lañ mën a xaar ci Ameth Diop ak structure am?
Comme bee passé rek, xam bee passé yi nga stade bi mu meloon, neexoon na, amoon na ambiance. Moom la ñuy indiwaat rek, incha Allah. Moom la ñuy indiwaat, waaw. Dinañ indiwaat yeneen yu bees, dina am ambiance. Waaw, comme stade moom am na ñoo xam ne ambiance bi lañ bëgg quoi. Waaw, kon gis nga journée Gibson bi passé ni mu amee woon ambiance. Macha Allah.
Ñen ñoo lay gunge ci bés bi?
Waaw, ñu may gunge d'abord sama waa famille, mooy fii nga ma fekk au niveau de Clean Oil. Sama waa famille ñoom jàpp nañ si bu baax, ñoom dañ may gunge, ñoom lu mu dugg rek ñoom dañ siy dugg. Waaw, di leen gërëm ñoom ñëpp, en commençant ba si PDG bi Cheikh Mbacke Gueye, ba si ñu nekk si suuf ñëpp. Abdou Aziz Ndiaye tamit. Aziz Ndiaye, j'adore il j'adore. Waaw, moom tamit jàpp na si bu baax. Waa 3X. Ñoom tamit si leen bokk. Baye Ndiaye ak sama benn grand bu dëkk fii, Cheikh Faye, entreprise construction la yor, ñoom ñëpp jàpp nañ si daal.
Est-ce que doo def comme yenn promoteurs yi, comme Aziz Ndiaye, lu mel noonu moom moo ko mosoon dénoncé temps bu muy tëgg làmb, mu ne am na promoteur yoo xamante ne dinañ ñëw ni diw def leen sponsorisé, ñu tafal ko baas te fekk joxu leen dara. Est-ce que mbaa bokkoo ci promoteur yi def?
Non, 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 bokkuma ci, bokkuma ci. Clean Oil fii laay liggéeyee man. Man fii laay liggéeyee, même suñu ma joxul dara sax. Te dañ maa jox sax lu bari. Par exemple fii laay liggéeyee te sama famille ñoo ko moom. Waaw, balaa may jàppale keneen tamit ma jàppale sama waa famille. Aziz Ndiaye tamit ñu nag moom ay famille lañ. Parce que ñoo bokk dëkk, mu nekk sama nijaay, mook sama ay nijaay ñooy ànd. Moom nee na man jarbaatam laa. Lu ma dugg da ciy dugg. Waaw, su ma soxlaa woon dara léegi dem wax ko, da koy def. Baye Ndiaye tamit noonu. Waaw, ñoom ñëpp daal ñu ma jàppale yëpp, 3X ñoom ñëpp noonu. Waaw.
Nan nga def ba décroché 3X?
Waaw, waxtaan rek, xam ñun man tamit si dëkk bi laa dëkk de. Fii laa dëkk tamit.
Soo fi jógee, fan nga jëmaat? Parce que daaw gis nañ benn journée nga tëgg, ren benn nga amagoon. Est-ce que mën nañoo xaar fii ak août nga tëgg beneen?
Waaw, parce que combat bi, combat boobu la woon, année boobu la woon, 2019. Ñaari journée la amoon. Mais Covid bi moo ñëwoon. Après gàllankoor yi am. Léegi nag comme Covid bi moom ñëpp la touché. Ñu sant Yàlla comme moo ngi wàññeeku bu baax a baax ci àdduna bi, sant Yàlla bu baax. Waaw, bii moom su passé dañuy jéem a xool lu mag quoi. Dañuy jéem a xool mbër yu mag yi.
Ci VIP.
Waaw, ci VIP.
Ban combat nga bëgg?
Waaw, est-ce que duñ ko bàyyi noonu?
Non, foog nga wax ko amateur, bu ko defee ñu ñaanal la, parce que ñi tëgg bariwul.
Non, la gars yi yokk ñaan nag, incha Allah dina baax.
Combat VIP nga bëgg wala combat?
Suñu papa Gaston am na contrat at mbër yu bari, dañuy bàyyi mu pare rek wala suñu su mënee jël ñeneen ñi, xam nga.
Non, am bari na. Gris Bordeaux benn avance la amagoon, Tapha Tine moog Boy Niang léegi ñu tàqale ko.
Waaw.
Sa Thiès Moussa Ndoye, Sa Thiès Garga Mbossé, xanaa bëggoo ko?
Waaw, nañ bàyyi ba yii pare ñu song yooyu.
Man
Kon ñoom si contrat lañ nekk. Dañ leen bàyyi, Yàlla defal leen, ñaanal leen Yàlla defal leen jàpp bañ pare seen contrat, incha Allah.
Est-ce que mën nañoo xaar Ameth Diop tëgg Sa Thiès Garga Mbossé après combat?
Bien sûr.
Wala Moussa Ndoye Garga Mbossé?
Bien sûr, bien sûr, mun na nekk.
Ban moo la ci gënal ñaar yooyu?
Non, dañuy bàyyi nag amateur yi wala sama staff bi ñu xool. Ñoo xam nga gars yi ñooy xool rek ne ma làmb ji ñu doxal nag. Waaw.
Maa ñaar yooyu daal bëgg nga ko.
Waaw, bëgg naa ko moom.
Pour déwén, loolu moom déwén la xaj moom.
Waaw, yooyu.
Sa Thiès Garga wala Moussa Ndoye Garga moom déwén xanaa.
Da nga koy programme année prochaine, incha Allah.
Ah.
Waaw.
Bu ñu raisonnable nag tamit boole ci mbëri raisonnable.
Waaw, mbër yi raisonnable, waaw.
Laaj prix yu kii.
Laaj prix raisonnable, waaw.
Léegi amateur nga woon.
Waaw.
Kan nga doon supporter? Waa Guédiawaye wala waa Fass?
Ñaar yëpp ah. Guédiawaye, Fass yëpp, parce que Guédiawaye laa dëkk.
Guédiawaye nga dëkk, mais gis yàgg nañu gis ku dëkk Guédiawaye supporter waa Fass.
Waaw, am na, waaw, man ñaar yëpp ah, parce que man Guédiawaye laa dëkk. Parce que ñun autant man ba may nekk xale amuñu woon mbër ñun. Boobu ay ñoom Tafa Gueye ñoo si nekkoon di toj. C'était normal, xanaa Mor Faram te kiiwuñu woon, Tafa Gueye lañ daan gis muy kii. Comprendre nga? Léegi ñun après la Balla Gaye ñëw. Mais man moment bu Balla Gaye di ñëw di fël nekkuma fi woon. Moment boobu woon maa ngi woon Europe. Presque man combat Balla Gaye yu ma seetaan bariwul, ah, ñaar kese la def naa yoo xam ni mus na ma fekk Sénégal.
Sinon yëpp fële la la fekk.
Waaw, mais ñun tamit Géejawaay soo dëkk mënoo dëkk si gox du doo supporter waa gox boobu, mënul nekk. Parce que tey su ma xewlee waa Géejawaay laay njëkk a gis. Te man fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, sama famille yëpp fii lañ nekk tamit. Xam nga suñu entreprise sax bañ koy samp Géejawaay lañ ko commencé.
Dëgg la.
Doo ko dem si yeneen région yeeg biir Dakar ak feneen ak feneen. Waaw.
Làmb ni muy doxee nii, noo ko gisee? Ñaari avance, ñetti avance ba ñeenti avance.
Waaw, baax na, parce que mbër yi tamit bëre soo si tollee da ngaa war a bëre. Waaw, soo si tollee ñu jox la ay avance, parce que comme yow da ngaa choisir nii lii mooy lii ngay def, mooy sa sport favori, moom lii mooy sa métier, yow def ko rek. Su jeexee nag Jeex na, parce que soo demee ba amat 45 ans, ay 42 ans, dootoo mënati loo mënoon. Soo amee ay 20 ans, 25 ans, ñu jox la ay avance, jëlal kon ni Balla Gaye di def. Waaw.
Ànd nga ci yow à 100 %.
Waaw, si, ànd naa si.
Am na leneen lu ñu gis promoteur yi bëgg koo xewal, muy face à face yi ñu ko def entrée payante.
Entrée payant, waaw, ba tey mën na nekk, parce que tamit lamb.
Le 23 mercredi am na, le 30 tamit am na.
Waaw.
Siteu, Papa Sow, Tapha Mbeur, kii yooyu yëpp, ku ko bëgg a seetaan da ngay dagg 1000 francs pour dugg ci stade bi.
Waaw, c'est bien, baax na, parce que tamit promoteurs yi li ñuy financé si xaalis dafa bari rek. Suñ la wanee seen budget, li ñu def lépp. Waaw, parce que Da nga leen yërëm, parce que xaw ma yeneen promoteur, mais man su ma dem si dara, damay def sama étude de projet, def budget bi yëpp teg.
Da nga leen di yërëm.
Parfois ay imprévu am tamit. Waaw, parfois du ñàkk ay imprévu, mais yooyu yëpp si budget làmb ji lay dugg. Dafa metti.
Lan ngay wax amateurs yi pour dimanche, incha Allahu rabbi? Lan nga leen mën a dig pour bu ñëwee fekk ko stade, incha Allah?
Waa, di leen ñaan ñu ñëw en masse. Leen wax làmb ji dina neex, dina neex trop. Ñu ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm, parce que man moom dama violence moom dama koy xeex.
Waxoo ci dara.
Waaw, violence moom waxuma si dara. Moo tax à chaque fois man sama làmb damay bëgg comme bee passé, ñu bëre si jàmm, mu jeex, ku nekk ñu dox nànk, ku nekk dem ñibbi.
Macha Allah.
Waaw, di ñaan Yàlla defal ñu loolu daal.
Dëgg la.
Waaw.
Kontaan naa ci yow. Parrain bi tamit woo tuddoo ko de, parrain bi.
Waaw, parrain yi, ñaari parrain laa am.
Ñaar.
Waaw, muy monsieur le maire Mor Sarr Ba, mooy parrain grand combat bi. Mooy maire Ñàkkurab Jaxaay. Waaw, deuxième parrain bi sama xarit la, mu nekk benn opérateur économique bu nekk fii géej, waaye man ak moom ñoo naan ànd ba ñu nekkee xale. Ñoo naan ànd di jouer au football, di defandoo lépp, muy Gora Fall. Mais nag nawetaan su ñëwee moom dañuy xuloo ba nawetaan bi jeex. Waaw, su nawetaan su bokkuñu équipe, moom jamono deux lay supporté, man dama yor sama équipe. Notaire.
Waaw, noonu la.
Waaw, su nawetaan bi ñëwee dañuy xuloo ba nawetaan passé.
Noonu la, noonu la.
Waaw, di ko gërëm bu baax, sama xarit la nag, nit ku baax la, nit ku baax la, ndeysaan.
Macha Allah, jërëjëf Faye.
Waaw, jërëjëf Lamine.
Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.